Voilà, ñu ñëw ci actualité bi, daal di koy ubbi buñ juree jàmm. Actualité bi, Ngoné Saliou lañ ciy faral di àndal. Xam ngeen nit def nag dañu ko tegoon loxo keroog jour bi ñuy xamante ni dañu doon àtte waat sax laa mën a ki nga xamante mooy Ousmane Sonko fële ci Cour suprême. Ci bëccëg googu la ñu ko tegee loxo. Ay mbiram fan la toll? Dafa mel ni am na lu ci bees.
Waaw, retour de parquet la mujjee am. Waaye moom li nga xam ne jàpp na ni moom lañ koy toppee bokk na ci quatre chefs d'inculpation, chaque quatre chefs d'accusation. Bokk na ci itam outrage au chef de l'État. Bi ñu ko déféré ci cas bu palais de justice bu tribunal de Dakar, Mor Talla Gueye, ñu gën koo xam ci Nit Doff daal, ba tey kenn waxagul lu ñu nax ci moom, ndax gis nañu doon wax naan da doon def diffamation, ñu naan incitation à l'insurrection ak yooyu. Ci bésu 17 novembre boobee nga xam ne ñu ngi doon jugé fii ci Cour suprême wàllum Ousmane Sonko, ci lañu ko daam dem jëli teg loxo. Gis nañu sax vidéo yi nga xam ne mi ngi doon alerté ña nekkoon ca buntu këram ak di def ronde ak yooyu. Li nga xam ne nag toppee nañu ko bokk na ci outrage, délit d'outrage envers les dépositaires de l'autorité de la force publique, outrage au chef de l'État. Yeneen ñaar yoo xam ne nag moom lañ teg ci kawam, xam nañ ko depuis démb, ndax moom xam nga ci live yi nga xam ne mi ngi ko doon def, mi ngi doon wax complicité bi nervi yi am ak force de l'ordre yi. Wax na ko ci live am. Yi nga xam tam acte de torture yi nga xam ne yenn ci ndaw yi jot nañu ko am ci manifestation yeeg yu nu mel. Moom xam nañu rappeur bu engagé la. Ay at a ngi nii ci page Facebook am boobule, lépp loo xam ne bëgg na ko ci wax, à part les plateaux de télé ak yooyu, foofu lay dem wax ko fi. Ci live boobu nag la wax ne am na complicité entre les forces de l'ordre ak ñi ñu tuddee ay nervis, dañu ko doon gis ci ay vidéo ak yooyu. Dem na tam bay wax ne torture yi nga xam ne def nañ ko ci manifestation yi la ñu génn, ñenn ay ndaw yoo xam ne am nañu ko. Mu souligné itam Firaaw na daal la wax ak Morse. Léegi nag bu ñu ko laajee kuy Firaaw na ak yooyu, moom xam naa dafa waroon def ne si rek ut benn tur beneen, mais moom Firaaw na la daal di wax. Woo jeunesse bi itam ñu daal di mobiliser wu ci le 17 novembre, jour bi ñu doon àtte Ousmane Sonko ca Cour suprême. Arrestation ba nag ma nga am ca 15 heures ca buntu këram, bi 15 heures jotee ci buntu këram, parce que mi ngi doon alerté di wax ne daal am na ñenn ñoo xam ne ay coy lañu, ñi ngi sama buntu kër ak lu munti am jàpp leen ne maa ngi dem, genre wax daal li nga xam ne moom moo ko doon xaar. Publication bi mu defoon nag nekk publication bu viral, ci la ñu waxee ne waa section de recherche gendarmerie bu Colobane ñoo ko mujjee jëli daal di koy yóbbu. Boobu ak léegi nag retour de parquet la doon am. Peut-être que ne tey dinañu wax lan lañu nax ci moom ginnaaw retour de parquet bi nga xam ne am na ko muy ñaar.
Moom bi ñu ko bàyyee dafa nekkoon sous contrôle judiciaire wala?
Waaw.
Waaw, xam nga boo nekkee sous contrôle judiciaire, maanaam yoon da lay may gët daal.
Nañ ko may liberté provisoire.
Waaw, dañ ko may liberté provisoire. Donc voilà, Albourakh, lan ngay wax ci loolu?
Parce que dëkk bi, ñëpp nekk en sursis. Peut-être moom da cee gën a fësle à travers li nga xam ne mi ngi koy dégager. Ñëpp xam nañ ne Nit Doff moom du bàyyi. Moom boo ko bàyyee woon tey te mu ñibbiwaat këram, dina toogaat live waat waxaat moom kay xanaa.
Est-ce que Sénégal, baal ma Albourakh, est-ce que Sénégal, sénégalais, est-ce que jar na xeexal?
Jar na.
Xeexal.
Ah mais bien sûr, c'est-à-dire ku nekk sa opinion. Ku nekk fa la réew mi toll. Ousmane Sonko li ko yóbbee lii lan la? Xeex bëgg sa dëkk moo ko yóbbee lii. Bassirou Diomaye Faye pare ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi tey. Am na ñoo xam ne puusuñ paasuñ.
Mais am na ñoo xam ne Am ñoo xam ne dañoo xeexal seen réew ba dugg durée fa wala dugg, bu ñu génnee dañoo dem Europe nekk fa pare si xeex bi wala sax waxatuñ ci wala nañ meloon changé ak yooyu.
Moo taxit kenn laalul leen.
Comme kan ak kan boo doon joxe exemple?
Non, comme par exemple boo xoolee ci rappeurs yi, waa Y'en a marre. Bëree bëri déggatuñ leen ci, Simon déggatuñ ko. Ñu doon wàcc si terrain wàccatul. Ñoom Jili Baxdaat fi la leen fekk, ñoom Fukken Cook, gars yi fi lañ leen fekk, dañ doon xeex ci wàcc si le terrain saa ñu Sénégal wootee.
D'accord, mais
Mais gisatuma ñooñu yëpp. Waaw, mais c'est normal.
Waaw, mais ba tey ci jamono bi nga xam ne ñoom da nga ne dañoo changé beneen
Non, pas changé, mais wàccatuñ si terrain bi quoi, comme ni ñu doon gisee man personnellement.
ça veut dire que Changement am na.
Waaw.
Parce que boo daan wàcc te wàccatoo, ça veut dire que changement am na. Léegi am na ñeneen ñu ñu àndaloon ci jamono jooju. Mais ñooñu ñi ngi xeex ba léegi. Ku nekk ak sa gëm-gëm, ku nekk ak fi la mbir bi toll. Ku nekk ak ni ngay défendre say idée.
Mais Ngoné, xam nga Ousmane Sonko dafa doon faral di wax naan bu ñuy wax waxu jàpp ak yooyu, mënu nañ ko def xool bis bu ñu ko téewee xale yi nangam nangam dinañ génn ak yooyu. Maanaam moom si biir waxam si bu ñu ko doon faral di dégg, dañuy sentir ni moom njortoon na ni bis bu ñu ko téewee xale yi dañuy génn comme ni amoon mars.
Mënul njort li xam. Yorul xam-xamu junne, yorul leneen. Dafa nekk politicien di xool li xew, di jàngat li nga Xew.
Mais moom laa la moom. Kaaw Ousmane Sonko.
Waaw, moom kaawu Ousmane Sonko ci laa nekk.
Ndax warul yee? Waaw, dama en fait non, mais par exemple, parce que nit ñi dañu ci jàppoon ni Ousmane Sonko bis bu ñu ko téewee rek réew mi du ñu nekk si jàmm ba keroog ñu koy bàyyi.
Nan la yee ci ban sa question moo leerul. Waaw.
Nit ñi loolu la ñu jàppoon. Moom sax bu doon wax da ngay senti ci boo xam loolu la jàppoon te loolu amul. Ma ni est-ce que sénégalais jar na xeexal?
Sénégalais jar na xeexal kañ ak ñi ngay xeexal. Parce que xeex boo ci nekkee.
Mais le 17 woote nañ, kenn génnul. Nit dof mii dafa woote la moo tax ñu arrêté ko.
Ma ne xam nga woote am ñu génn. Woote am ñu ñaax génn. Ousmane Sonko yorul armée, yorul police, yorul justice, yorul leneen ak leneen.
Waaw.
Li mu mën a woote mooy génn leen jàppale ma, xeexal ma.
Mais xale yi génnuñu.
Waaw, ku génn loolu yow la. Xam nga man du may wax génn leen.
Non, ma ne génnuñu laa yow mën nga d'accord génnuñu wala génnuñu, loolu laa bëgg a xam.
Waa ndax génn nañ wala génnuñ, ci li may wax nii di nga xam ndax génn nañ wala génnuñu.
Allez-y, allez-y.
Mais man li ma gis mooy moom ci rôle opposant am la nekk. Yaa génn leen xeexal ma. Du Ousmane Sonko moo ko njëkk wax, du moo koy mujjee wax. Ku nekk ak combat bi lim la jaral. Dafa am ñu gëm justice ne justice la ñuy xeex, am ñu gëm ne xeexu mbedd mooy tax ñu bàyyi Ousmane Sonko. Ku nekk ak sa gëm-gëm. Ba muy woote naan génn leen xeexal ma. Peut-être que foofu lay mbir yi tolloon. Ndax génn nañu wala génnuñu. Loolu beneen mbir la. Mois de mars. Dafa woote woon ne génn leen wala wootewul woon?
Wootewul.
Mois de mars woote woon ne nit ñi nañ génn.
Mois de mars mooy bi ñu ko njëkkee téye wala mois de mars bi paase ngay wax?
Waaw. Ñaata mois de mars moo am?
Non, mais attends, mais 2021 kañ lañ ko fi téyewoon section de recherche?
Ouzin, Mois de mars.
Non, bii passé moom moo woote.
Mois de mars.
Waaw, voilà, moo woote.
Mois de mars moo woote.
Waaw, moo woote.
Balaa muy woote sax nag laa wax. Nit ñi génn nañu. Ndax yow yaa ngi woon au cœur des événements.
D'accord, léegi waaw, léegi man li ma la bëgg a laaj, Ngoné.
Xam nga mbir mënul am nga koy wiiri wiiri wala nga koy lef leneen.
Ngoné. Léegi man Ngoné, sama problème du woote Ousmane Sonko de. Ousmane Sonko li mu maanaam woote Ousmane Sonko ak ñàkk wooteem, même bu wootee rôle am la parce que opposant la, bu ñu ko convoqué am na droit woote loolu.
Woote kan la?
Maanaam ça on n'en disconvient même pas, maanaam loolu werante wuñ ko.
Kon d'accord nga ci woote bi. D'accord, léegi yow lan nga d'accord?
Man fi may werante ak yow mooy attitude sénégalais yi.
Waaw.
Attitude yi, maanaam sénégalais yi ni ñuy doon waxee. Ousmane Sonko kenn du ko laal, bu ñu ko jàppee nangam nangam, ba fi mbir mu mujjee laa ne la ndax sénégalais est-ce que dëggu na vraiment ci ay kàddoom wala sénégalais est-ce que jar na xeexal?
Waaw. Ñi doon dëggu ña ngay dëggu ba léegi. Ñi nekk ay défaillant, ñi ngi nekk ay défaillant ba léegi. Moo xam ci journaliste yi la, moo xam ci population bi la, moo xam ci politiciens yi la. Sénégalais jar na xeexal parce que xeex bi muy xeex moo tax tey même bu fekkee nit ñi génnuñu, nit ñi seen bët ubbeeku na ba ñu xam ñi fi nekk lan ak lan la ñu naral ak lan ak lan la ñuy def. Ousmane Sonko dafa changé idéologie ñëpp. Anam bi nit ñi doon xoolee politique, nit ñi doon defee politique, nit ñi doon gëmee politicien, mu ubbi ko seen bët. Kon donc réussir na benn pas. Quant à génn ak ñàkk génn, génn gi mu génnoon moo tax waraloon ca mois de mars ñu ne ko demoo. Génn gi mu génn ak woote gi mu woote moo tax ba mu nekkee Ziguinchor ñu ko daan barricade fii ci kër góor gi. Ñoom moom la ñu barricade ci kër gi, police ñëwul, gendarmerie ñëwul. Te yow li ma lay wax xam nga ko. Soit nga d'accord ko wala nga ñàkk ko d'accord. Kantaan nag moom mi ngi xeexal askan wi wala mi ngi wax, amul police, amul gendarmerie ku mu mën a woo dalay dalay woo.
C'est que fi may waxee si may waxee Albourakh dafa bokk ci bo yemalu ma ko ci Sénégalais yi kese. Yemalu ma ko ci bon ci ndaw yeeg yooyu quoi. Yemalu ma ko également ci patriotes yi. Dama koy yemale ba ci Ousmane Sonko ñu ko jege woon. Ousmane Sonko waaye Yewwi doon topp ci moom conférence de presse bi. Foofu laay waxee ko en fait. Maanaam boobu visé wu ma directement ci patriotes yi. Mais damay wax globalement nit yi lan ndax Ousmane Sonko seetaanuñ ko en fait. Foofu laay waxee.
Non, seetaan nañ ko.
Ba ci ñu ko jege.
Xam nga lu tax? C'est-à-dire des fois itam booy xeex di xeex ak koo xam ni moom moo la ëpp doole, da ngay changer stratégie. Gis nga li fi xewoon? Mooy Sonko namm naa la ñuy def ci stade yi. Dafa metti ñi nga xam ne ñoo ne ci nguur gi. Ba xamuñu nan la ñuy def. Deuxièmement, ba ñu ubbee li nga xam ne mooy liste parrainage yi, ñoom ñooy daw. Mais xoolal tey li amaat. Ñu wax kook ñu ñàkk koo wax, ñu ne ci nguur gi lii daf leen a metti. Ni ñuy gisee à chaque fois booy di dem di parrainage ba pare yëkkati seen xaalis di ci teg.
La moo demee.
C'est-à-dire ñoom foofu la ñu foofu xeex boobu la ñu indi. Léegi xeexu stratégie la ñuy def. Xeexu ñu di sànninte ay xeer, déedéet. Ñu doon sànni xeer, la majeure partie dem nañ ci gaal yi. Ñu doon xeex ñii ñu ngi ci kaso bi, ñi ci des dee nañ, ñi ci des dàq nañ leen. Léegi nag ñi fi des intellectuellement la ñuy xeex ak ñoom, maanaam dañoo changer stratégie. Xeex bi nag xeexu dem voter ji la pour changer système, ñoom noonu la ñuy xeexee.
Mais lu tax stratégie?
Mais du seetaan de.
Mais lu tax ñu xalaat ko, lu xalaat ñu xalaat ko moment bi?
Dégg ma?
Waaw Ouzin, moment bu nekk ak moment
Waaw, mais
Non, man la
politique am.
moment bu nekk instant nii waaw.
non, en fait man non, attends, man c'est li ma la bëgg a laaj dafa simple. Maanaam li ma la bëgg a laaj mooy dafa simple, mooy Ousmane Sonko da doon woote, xale yi di wàcc.
Oui.
Ñu ne Ousmane Sonko kenn du ko laal. Man li ma jaaxal te daf may day nekk sama bopp bi, nit dof gis nga le 17 woote na, xale yi demuñ te moom dañ ko téye. Est-ce que comprendre? Dama bëgg ni man sénégalais yi nit kii woote naan ñëw leen ñëw leen, te bu ñëw jotee sénégalais yi du ñu wàcc. Ma loolu mooy sama problème en fait.
Nit do
Non Ouzin, bul wax Sénégal du ñu wàcc foofu dafa d'accord ak yow.
Waaw, mais attends, mais le 17 kenn wàccu sur le terrain.
Mais bul na, mais Ouzin, xanaa yow nekk da nga yéex a ñëw.
Te man le 17 maa waaw maa tax waaw maa ñëwal.
Non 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 non, duñ la bàyyi ngay wax fii loo xam ne tegowul ak yoon, nga baal ma.
Maa ñëwal, maa ñëwal.
Ñun ñoo nekkoon ci terrain ba, ña fa ñëw dañ leen a dàq.
Waaw waaw.
Ñi ñëwoon Cour suprême di dugg, muy ay jigéen, muy ay góor, xam nga li ma lay wax, ñeneen ñi ngi leen jàppee fi nga xam ne moom mooy jumaa bi nekk ci corniche bi. Kon am na ñu génn. Bu ñu wax ne nit ñi génnuñu.
Am na. Mais man D'accord, mais man ñëwoon naa Cour suprême, n'est-ce pas?
Ñi bëgg a génn ñu xam nga lan mooy njëkk déglu ma.
Après mbir bi.
Ngoon nga ñëw. Ba nga ñëw fekk na yëf yi di waaj a jeex, fekke woo lu bari.
Waaw, ngoon bi laa ñëw. Waaw, d'accord.
Donc maa la mën a wax li fa nekk déet. Fekke woo lu bari. Yow dafa mel ni yow nekkoo Sénégal, xam nga lan moo ma jaaxal?
Waaw, mais non, mais attends, c'est que man dama lay laaj, c'est que man xam man li may wax ni c'est pas personnel en fait, c'est que dama bëgg waa xaar xaar ngoon, dama bëgg ñu comprendre, ñu déggante tuuti.
Kay ma wax. Ouzin, gis nga le problème. Balaa ngay comprendre ci li ngay wax, ji nga la ngay waaj a wax sax, man comprendre naa ko pare toog di la déglu.
Waaw, allez-y, allez-y, allez-y. Waaw, allez-y.
Le problème, c'est pas de défendre Ousmane Sonko, parce que amul intérêt bu mu Ousmane Sonko du moo ñuy fay tey pour weer bu deewee. Bu ñu toogee wax si moom nañ fayeeku, bu ñu toog wax si moom nañ fayeeku, mais booy wax da ngay wax dëgg te Yàlla tax.
D'accord.
Am na ñu ànd ak Ousmane Sonko di xeex. Gis nga yaa ngi wax ndaw ñi dem xam nga wet ci xeex bi mooy lan?
Ousmane Sonko dafa wéet ci xeex bi ngoone, loolu man di nga ma ko nangul quand même, di nga ma ko nangul.
Déglu ma, dama la ko nangul ci ñi nga xam dañoo àndoon ak moom ci ngor.
Waaw.
Dinaa ko nangul foo xaaral, dinaa nangu.
Mais loolu naka nga ko mën a xamee? Waaye yow ñaata nit ñoo fi doon taxaw di wax ci point de presse yi?
Ouzin, loolu dama ko wax, waxati ko, waxati ko ba mu bu doon day booy ay nopp, booy na say nopp. Yeewi ñi àndoon ak moom pour des intérêts personnels, ñoom nga gisatul.
Voilà.
Mais jeunes yi nga xam dañoo àndoon ak Ousmane Sonko, tey lañu gën a ànd ak moom. Boo ko xoolee ci parrainage yi, xam ne ñi ko doon bëgg ña ngi koy bëgg ba léegi, ñi doon ànd ak moom ñi ngi ànd ak moom ba léegi. Nit kat mënoo ko tiital, yore sa armée, yor sa police, yor sa gendarmerie, bu ñëwee puusal nga ne ko dégager, xiifal ko ba mu xiif, kooku fan lay xeexee? Yow bu la woon ne di nga dem xeex ñëw lekk naan, bu la woon ne boo demee xeex xeex ba sonn ñu sànni lacrymogène dóor la, boo ñibbee seen kër doo lekk, di nga génn di xeex. Li nga daan lekk yow yaa ngi koy lekk ba léegi. Li nga daan naan est-ce que yaa ngi koy naan? Ñàkk ak ndóol moo tax nit ñi di jël gaal gi di dem ndax sonn ak injustice bi nga xam ne gisuñu ko Sénégal. Pourtant manifestation dem fii jóge fii, manifestation dañ ko prévoir ci Sénégal. Est-ce que ñoom bu ñu wootee dañuy manifester pour Ousmane Sonko génn, dañ leen di bàyyi ñu génn? Ñaata fan nga gëj a gis ñu autoriser manifestation à part bi amoon keroog fii nii ci G2 te yéen ngeen couvrir ko? Mais loolu yëpp di am ngeen ne nit ñi nañu génn. Soo génnee ñu dóor la. Soo génnee ñu ne ay nervi ñu ngi fi, dañ la nay mate nga dem ñu sa tànk damm. Pape Abdoulaye Touré kan la doon xeexal? Intérêt boppam, intérêt Sénégal, gis li nga xam ne moom la Ousmane Sonko yor ci projet bi, mu ne dafay ànd ak moom. Nit dof mosoo ko dégg mu ne dama faral Sonko. Idéologie Sonko ak Sonko li mu révolutionné ci politique bi moo tax mu dem ànd ak moom. Nii nit dof mel, ku ko ci mere da nga koy tooñ, parce que nii la mës a mel. Muy jamono Ablaye Wade di jamono leneen ak leneen, position bii mu yore noonu la mës a mel. Bu mu ñëw gis peut-être li nga xam ne gis na ko ci Sonko, mu ànd ak moom. Léegi lu ñu ko def nii, peut-être yow tàppet nga, mën na la décourager.
Tapet ma ko muy tapet?
Xam.
Non, déet déet, dama accusé tapet.
Non, dama ne peut-être ba tey fekk da ngaa bëgg nekk tàppet nga nekk tàppet, peut-être tàppet nga, mais ni ngay waxee ni waxu tàppet.
Peut-être lan? Non, da ngay dindi peut-être, man du ma tapet. Yow ngoone xam nga ne man du ma tapet.
Xam nga lan moo tax?
Non, en fait maanaam c'est que comprendre non, mais c'est que xam nga man Albourakh.
Tant que yaa déglu ma wax leen na, xam nga lan moo ñu suñu problème?
Waaw.
Tant que yaa ngi wax di xalaat lu neex nit, tant que yaa ngi wax naan man kat su ma waxee li su ma paree mun nañ ma jàpp, tant que yaa ngi wax di xalaat keneen ku la saaga, doo wax dëgg. Parce que li fi nekk mu nekk dëgg, da nga koy wax te Yàlla tax. Ku la ci mere dina la ci mere, ku la ci saaga dina la ci saaga, mais bu toogee wéet dégluwaat li nga wax, dina xam ne yow mii li nga koy wax dëgg la.
D'accord. Léegi man waaw.
Ñi àndoon ak Ousmane Sonko ba tey ñu ngi ànd ak moom. Waxuma nag ñenn ñi nga xam dañoo nekkoon Yewwi Askan Wi, ku ci nekk di ñëw di xool bës bi ngay copp ci Ousmane Sonko, boo demee wax nit ñi déglu la. Loolu moom mooy feeñal lépp tey, te ni nga ko def boo xam ne Ousmane Sonko dafa wet ci xeex bi, c'est parce que dëgg mooy mujj. Bu fekkoon seen ànd dafa dëgg woon, kon tey doo am lenn loo xam ne wax nga ko ci. Comme nag.